Asalaamaaleykum mbokku Fatick. Tey ñi may waxal mooy ñi nga xamante ne dañoo ne maire bi fi nekk moom la ñuy woteel ndaxte Macky Sall moo ko fi teg. Ma leen di laaj ndaxte ëmpalewu leen ne Macky Sall 2 at moo ko fi dese. 2024 Sénégal dina am beneen président. Léegi su fekkente ne yéen da ngeen di woteel maire bi fi ne ndax lu neex Macky Sall, léegi bu 2024 jotee Sénégal am beneen président, Macky Sall dem Italie ñu dénk ko FAO, wala mu dem Paris ñu dénk ko UNESCO, wala mu dem New York ñu dénk ko ONU. Su boobaa yéen ngeen des ak maire bi ngeen fal ndax ne ngeen Macky Sall moo ko fi teg. Te maire bi ne leen moom gardien la, du maire, gardien la. Liggéeyam mooy day toog xaar Macky Sall indi dara Fatick mu koy surveiller, wa ilaa Macky Sall bu indiwul mu toog di xaar lu Macky Sall indi, ndax bu weesoo loolu amul lenn loo xamante ne mën na ko defal boppam. Léegi bu ngeen ko falee 2024 jot Macky Sall dem génn réew mi bàyyi ñu fi ak moom, su boobaa nan ngeen di def? Nan ngeen di def ak waa Fatick? Est-ce que xalaat ngeen loolu? Loolu rek war na tax ngeen xam ne la ngeen xalaat c'est pas un bon choix, du xalaat bu baax. Te bu ngeen ko defee di ngeen juum def erreur boo xamante ne fii ak ay at, fii ak 5 at di ngeen ko rëccu. Kon ma di leen di ñaan ngeen ànd ak seen xel, xam ne ki fi ne dafa war a dem, dafa war a dem, te ki ko war a remplacer mooy Madou Mbassa Sarr, mooy man mii di wax ak yéen. Ngeen xam ne wane naa ne lépp loo xamante ne war na pour ñu joyanti Fatick, pour ñu suqali Fatick, Madou Mbassa mën na ko. Kon jàpp leen ci Madou Mbassa parce que moo fi ne, moo fi gën. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, wasalaam.